Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di dalal ndaanaan yi, di dalal ñi nga xamante ni kenn dootu leen présenté fii ci Sénégal. Alors tey ku ñu dalal, yaakaar naa ne boo leen ko séenee di ngeen ko xàmmee, mu nekk Rawane Diagne, ñu gën ko xam ci proviseur Mariama Ba. Lu ñu defee lu dul jox ko mu nuyoog mbokk internet yi, après ñu di ko moom ci waxtaan. Tey ñu leen di ziar.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen waa internautes yi. Abdou, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu waa Feeling Dakar. Bon, di leen xamal ne kontaan naa lool. Kontaan naa lool ci ngeen invité ma. Parce que quand même yéen ñi leen di suivre, du rek Dakar, du rek Sénégal, mais dans le monde, partout dans le monde ñu ngi leen di suivre. Kon nag honneur la pour man ngeen déplacé wu vraiment, ñëw di ma interview quoi. C'est un plaisir, un immense plaisir d'ailleurs.
Ndeysaan, jërëjëf. Mu nekk li nga xamante ni am na solo, moom it ñu koy nuyu bu baax a baax. Alors duñ defee lu dul dugg ci waxtaan bi. Bon père, gis nañ ne série Mariama nga ci joué, ñu ne laat na nga def ba intégré ci série bi.
Waaw, série Mariama quand même lu ma neex la. Lu ma neex la dans la mesure où sama doom moom US Dakar, bi mu concevoir pièce ba pare, mu des rôle proviseur, il a pensé automatiquement à moi. Mais pourquoi? Parce que xam na ne c'est mon domaine.
Ah, ok.
J'ai enseigné pendant longtemps. Je suis parti à la retraite. Mu ne ma: "Père." Ma ne naa. Mu ne ma: "Am naa sa rôle." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma kii. Mu ne ma: "Proviseur laa la bugg a def ci benn série bu ñuy wax Mariama." Ma ne ko: "Si kooku je ne m'y connais pas, c'est un terrain glissant pour moi." Mu ne ma: "Non, non, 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 ñëw rek, qui ose gagne."
Boobu moo nekkoon sa première série bi nga doog a participer?
Njëkk naa def ci Secret de famille. Foofu rôle bandit lañ ma fa joxoon, mais ça n'a pas marché.
Jéewoo ko?
Joué ma ko, ma bàyyi. Mais quand il est revenu me dire, ma ne ko: "Yii, ça va." Ma ne ko: "Ça ne va pas. Mënuma suivre, mënuma, pardon, mënuma jouer."
Joué loolu.
Mu ne ma: "Ñëwal nga essayer." Mais quand je suis venu, mais c'était extraordinaire. C'était extraordinaire. Defuma kii, ah, casting.
Ak père, ni nga koy joué, nekk ci rôle bi ak tamit personnage bi nga xamante ni yaa ngi koy joxe. Defoo casting?
Defuma casting, dama ñëw rek, mu expliquer ma ni may ko jouer rek, allez hop, ma dem.
Kon dafa nekk ne li nga xamante ni jaar nga ci moom moo tax.
Waaw, xam nga ku jàngale pendant 40 ans.
40 ans.
Ñu ñëw ne la kaay diriger une école. Xam naa rouage yi, mécanisme bi, fi ñuy jaar administrativement, pédagogiquement, comment encadrer les enseignants, les professeurs, et administrativement comment diriger une école. Kon nga xam ne c'est mon terrain, je suis dans mon terrain, waaw.
Alors père, mu nekk li nga xamante ni yeneen koy joué, mu nekk li nga xamante ni ci biir école yi la nekk. Maanaam xale yu jigéen ñi li ñuy sol, maanaam wàllu comportement bi ak yéen yi nga xamante ni yéen koy yeete ci série bi.
Waaw, xam nga loolu la. École dafa am ay coin ak ay recoin. Bon, c'est un milieu qui charrie du n'importe quoi. N'importe quoi boobu nag lañ bëgg pointer du doigt ba nit ñi xam ko, ñu dindi ko ci. Comme ça ñu am une école saine et une école vraiment d'excellence. Moo tax yu bëri foofu ñu di ko won nit ñi, won leen nii la ak nii ak nii ak nii. Waaw, on a mis le doigt daal là où il faut. Voilà.
Alors mel ni da ngeen yeete bi ñu gisee monsieur Ndiaye tamit, moom it doon jàngale ci école bi. Alors que léegi mu doon am benn xale bu jigéen bu mu doon jàng cours du soir. Waaw, après mu dem ba biiral ko ci série bi. Alors mu nekk li nga xamante ni Am na ñi nga xamante ne ñi ngi ci ñi nga xam ñi ngi ci dëkk bi. Ñi ngi naan loolu noonu c'est vrai, parce que am na ñi nga xamante ne dal leen bu mel ni loolu tamit yeete la waat.
Waaw, loolu dafay arriver, ça arrive. Am na ñoo xam ne dañuy jàngal élève, biiral ko, ñu obligé leen ñu takk ko. On en trouve. Par contre biiral élève bi du ñemee wax. Yooyu daf ci yàgg am yu mel noonu. Moo tax ñu jël monsieur Ndiaye, affiché ko, wane ko. Moom ak Nadège. Mu biiral ko. Ba alors mu yàq kii école bi, atmosphère yi école bi. Yooyu nag dafa am ci école yi.
Ah, dafa am ci école yi.
Am na ci école yi.
moom Professeur bi jàngal élève am di ko doxaan yooyu.
Bien sûr, am na ci, am na ci, am na ci. On en trouve. L'enseignement, comme ni ma ko waxee rek, c'est un fleuve qui charrie du n'importe quoi. Il y a de la boue, il y a de l'or. Il y a d'excellents enseignants, il y a de bons enseignants. Nee nañ l'enseignant, un éducateur, nee nañ où que tu sois, surveille ta tenue et ton comportement. Mais c'est pas valable pour tout le monde. Il y a des gens yoo xam ne ñoom bof, jàngale ni rek moo leen ki intéressé, li ci des c'est pas kii. Alors que un exemple nga war a doon. Un éducateur, tu dois donner l'exemple partout. Foo toll ak foo nekk, war nañoo jël ci yow exemple. Léegi nag amatul ci école yi. Élèves yi dañoo ñeme léegi professeur yi. Élèves yi dañoo ñeme léegi maître yi. Te bu njëkk boo séenaan sa maître daw.
Da ngay daw. Lan moo waral loolu?
Loolu mooy c'est que bon, dañ ko démystifier. Enseignant bi dañ ko mettre à nu léegi. Dañ ko mettre à nu. D'abord le gouvernement.
Ba pare tamit am na père lu bari li nga xamante ni yéen koy andi à chaque fois, mooy que ni di convaincre parents élèves yi. Te da ngay gis jamono jii nii sa doom di jàngi, amaana doo xam sax fan lay jàngee.
Voilà, justement, looloo tax nag ñu faral di convoquer. Fu ma waxee rek ne Demal nga indi sa papa mu ñëw.
nga ne convoqué.
Bu ñëwee ma mettre la devant les faits, ne la sa doom nii la fi nekke, nii la fi nekk. Mais normalement et périodiquement, un parent d'élève bu joxee élève ci école, dafa war di jaar di gëstu Nan la fa comporté woo, nan lay jànge, ainsi de suite.
Di gëstu.
Mais léegi dañ lay dugal rek bàyyi. Alors léegi nag Waaw, man nag léegi en tant que responsable moral, maa lay obligé na nga def sa devoir.
Di la seetaan.
Su sa doom déconné, ça ne s'arrête pas à l'école. Dama lay oo mettre la au parfum pour que tu prennes les devants. Voilà.
Alors est-ce que yaa ngi gis ci ay maanaam ay retour ñi ngay romb ay nit ñi rafetlu ci li nga xamante ni yaa ngi koy jouer ci série bi?
Ah oui, ah oui, je ne cesserai de le répéter. Xoolal, am na un jour may dem, benn femme nekk ci otoom romb ma, daal di may xàmmee rek taxaw def marche arrière.
Benn femme.
Waaw, benn femme jël ma. Ne ma: "Foo jëm?" Ma ne ko: "Maa ngi dem ba cité Biagui." Mu ne ma: "Soxla naa la, duggal ma yóbbu la ba Biagui. Parce que yow." Ma ne ko: "Yow foo ma xamee?" Mu ne ma: "Ci Mariama, danga maa yee."
Ndeysaan.
Mu ne: J'ai une fille buy def terminale. Mu utal ko répétiteur à la maison. Moo koy jàngal."
Moo koy jàngal.
Balaa professeur bi koy suivre di ñëw, defar nañ néeg bi ci kaw. Defaral leen lépp. Ma wàcc ci suuf ak xale yi. Tere leen ñu yéeg, bàyyi sama doom bu jigéen ak professeur bi ca kaw.
Moom moo def exprès boobu noonu.
Noonu moo bàyyi leen ci kaw, nekk ci suuf, pour bañ a gêner ñee ci seen njàng.
D'accord.
Ndekete professeur bi ak doom ji ñi ngi ngoro. Mu ne bi ma seetaanee Mariama, gis monsieur Ndiaye ni muy def ak Nadège, ah, ça fait un déclic en moi. Ma ne: "Mais est-ce que je ne subis pas le même sort? Attends, je vais veiller sur ma fille là." Un jour ñu ñëw, nekk ca kaw rek, ma jekki-jekki ndànk rek ma ñëw rek. Mais gis nga bi ma ubbee buntu bi, monsieur Diagne, ma ne ko: "Waaw." Maa ngi fekk sama doom, professeur bi uuf ko. Je n'en revenais pas. Heureusement, seen film bi tax na Ma réparer affaire yi avant que l'irréparable ne se produise.
Mu yeewu.
Merci monsieur Diagne. Keroog moom ma yóbbu ba cité Biagui.
Moom
Ce qui veut dire que donc li bëggoon ci film bi mi ngi am retour, comme ni nga ko laajee quoi.
Li ngeen joué mi ngi
Effectivement am na yeneen ak yeneen, ah. Oui, y a d'autres anecdotes yoo xam ne ci kii bi la am. Waaw.
Mais papa, comme ni nga ko waxee ne yow defoo casting bi nga joué loolu, nit romb la rafet bu sa joué loolu, lan lay def ci yow?
Oh, ça boobu satisfaction rek lañ ci am nag. Une satisfaction morale. Nga romb nit, mu daal di lay interpeller, nga taxaw. Mu ne on est content.
On est content. Vraiment, monsieur Diagne, ma ne naam, proviseur lañ may wooye léegi.
Proviseur.
J'ai perdu mon nom, je l'ai troqué contre proviseur.
Man sax
léegi proviseur rek lañ may wax. Proviseur, mu naa mu ne ma sa rôle bi c'est excellent. Vraiment lii moo ñu manqué woon. Lii moo ñu manqué woon. Kontaan nañ, mais satisfaction morale boobu, soo xamoon li muy def ci man, moo gën fuuf xaalis beeg yooyu. Fuuf, waaw, romb nit mu ne la monsieur Diagne kontaan naa, proviseur.
Ba pare tamit am na benn séquence bi nga xamante ni maa ngi koy kontaan lu moo ko seetaanee. Mooy albinos bi nga xamante ne mi ngi ci classe bi. Côté bu nga woo papaam, papaam nekk proviseur bi, mais moom mi ngi bañ a fësal que ni moom doomam la. Xam nga mu war ko di ko dàq, nga woo ko yedd ko. Loolu mu nekk li nga xamante ni nit ñi dañ ciy bàyyi xel.
Waaw, moo tax on a fait exprès sélectionné ko. Sélectionné ko pour mettre l'accent sur ça. Parce que am na ñoo xam ne seen njàng dafa yàqalu par rapport à un handicap.
C'est ça.
Par rapport à un handicap, ils sont rejetés soit à l'école, soit par la société, soit ca kër ga. Handicap boobu tax ñu rejeté ko. Alors ñun nag, à partir de cet élément là, ñu ne nag on va faire une leçon de morale pour que nit ñi xam ne handicap du préjudice ci njàng. Handicap physique, ça n'a rien à voir avec l'enseignement.
Ak tamit ni nga ko rombee mu toog ci cour bi, nga woo ko waxtaan ak moom.
Waaw, là c'est pour montrer que man, tout le monde m'intéresse. C'est un élève, il m'intéresse. Waaw, tous les élèves m'intéressent. Je les suis de très près. Waaw, ci école noonu laa bëgg nag tous les proviseurs agissent de la même manière.
D'accord. Alors mu nekkoon li nga xamante ni lu am solo la. Comme ni ko suñu papa waxee. Mu dugg ci série Mariama bi nga xamante ni ñëpp dañ koy bàyyi xel, te aussi comme ni nga ko waxee day romb ñu koy apprécier ci li nga xamante ni mu ngi koy joué. D'abord tamit duñ def ak lu dul li nga xamante ni gën a dugg ci waxtaan bi mooy père, déggoon nañ nga nekk promoteur culturel, bëgg nañ nga dikkaatal ñu ci tuuti.
Waaw, effectivement j'étais un promoteur culturel. Dama daan organiser des séances ay dans le showbiz, à Kaolack, dans les régions quand même. Su événement amee, ma ñëw waxtaan ak benn orchestre, embauché ko. Ña nekk à Kaolack, ma bàyyi leen ñu toppatoo publicité bi ak tout ça lancé. Ainsi de suite, may jël les recettes. May ci dimbale ñu bëri nag, waaw.
Alors aussi for nañ ci li nga xamante ni moom mooy wéy père, ci ay jamono ci ginnaaw millionnaire nga woon.
Waaw, j'avais de l'argent quand même, xam nga. Bon, milieu showbiz lu gaaw a joxe xaalis la.
Milieu showbiz.
Xaalis boo xam ne aussi du taxaw quand même. Parce que soo doon def dara di ko def, defatoo ko, alors na mu daan produire dootu ko produire effectivement. J'avais de l'argent. Mais argent bi, kontaan naa ci am bi ma ko
Kontaan nga ci.
Kontaan naa ci am bi ma ko amoon. Parce que ba mu wàññeekoo aussi, xam naa ci lu bëri.
Bu mu wàññeekoo.
Am naa ci leçon yu bëree bëree bëri yoo xam ne sama doom yi dañ ci sukkandiku. Man leen gis ngeen comment ça s'est passé avec moi. Kon nag yéen it, vous êtes avertis. Voilà comment vous devez vous comporter.
Alors père, comme ni nga ko waxee, nga nekkoon millionnaire aussi tamit, tey ji père, naka nga mën a comme tey ni mu to ni nga toogee nii, lan la ban jàngale moo nga mën a am ci loolu jamono bi nga ko yoree, nit ñi la daan ñi nga xamante ne daan la jege ak léegi par rapport nit ñi ba xam ñu ngi lay jege par noonu quoi? Parce que yaakaar naa ne boo amee xaalis ci nga xam ñi la bëgg, boo ñàkkee ci nga xam ñi la
Waaw, ñi la bañ bés, bien sûr. Booba ma maison ne désemplissait pas. Sama kër da daan fees. Xam nga rek, yaa ma gën a xam àdduna léegi.
Boo yoree.
Mais booba man xaalis taxuma woon a beew. Beewuma ci, jaayuma ko nit ñi it, jaayuma nit ne maa la ëppale lii wala maa la ëppale laa.
Nga ci daan dimbali.
J'étais humble quand même. Kooku ku ma xam xamee ma loolu. Je n'ai pas changé d'habitude. Changé wu ma xarit. Changé wu ma fréquentation. Changé wu ma dara. Je suis devenu le Rawane que j'étais. Alors loolu nag li ma ci gënoon a dimbale aussi ma xanaa mooy côté enseignement bi ma def, éducation bi. Looloo ma ci gën a kii, mais dans la vie, Il faut savoir que soo amee, xariti ñëpp nga. Soo ñàkkee, xariti ñi la jege rek.
Ñi la jege rek.
Jabar, doom. Jabar, Doom.
doom.
Kon soo amee, c'est une leçon pour ñeneen ñi. Soo amee, occupe-toi de tes enfants et de ta femme. Ta femme, sa progéniture. Jeex na. Car le meilleur investissement, c'est l'enfant.
Mais alors, comme ni nga ko waxee, mais est-ce que tamit maanaam bi nga nekkee millionnaire, fi ma bëgg ñu ñëwaat fa rek mooy sa xarit yi nga daan fréquenté, est-ce que yaa ngi leen di gis ba léegi?
Waaw, am na ci ñoo xam ne ñoo c'est des amis d'enfance. Ñooñu maag ñoom a ngi ñi ngi. Mais am na ci ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci riir bi.
Ci riir bi.
Je n'en vois plus. Bu ma leen ooyee sax duñ jël. Am na ci ñoo xam ne su ma leen ooyee duñu jël.
Bu leen woo ba
Duñu jël, ils ne prennent pas parce que xam na ne su ma leen suñ ma jëlee, duñ ci Duñ fa jëlee dara.
Duñ ci jëlee.
Comme par exemple, feebar naa fi yàggul dara, ça ne fait pas 2 mois. J'étais hospitalisé à Kaolack, à l'hôpital de Kaolack. Waaw, ma dem fa. Bon, am na fa benn waaye boo xam ne bu ma daan ñëw Kaolack, ñoo daan bokk sax fu ñu fanaan.
Boo
À l'hôtel. Da daan wër hôtel yi di laaj ndax Rawaan ñëwul. Ñu ne ko non, ñëw na fii. Mu ne tel hôtel laa dal. Xaar ma fa ak mobilette am.
Te
Mais bii yoon bi ma feebaree, bi ma demee, ma namm ko, ma oo ko. Mu defee ne maa ngi Dakar, fekk booba maa ngi Kaolack.
Maa ngi Kaolack.
Ma ko sama mu ne ma: "Eh waay, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi Kaolack, je suis malade d'ailleurs, hospitalisé." Yee, dinaa fa ñëw. Def naa fa 3 jours.
Gisoo?
Je ne l'ai pas vu. Ba ni ma ñibbee. Bi may ñibbi, en cours de route laa ko woo sama téléphone, ne ko gisuma. Non, c'est-à-dire dama kii. Ma ne ko eh.
Te yéen ñaar yéen daan ànd.
Waaye da daan ñëw. Moom samedi bu ne daf ma daan kar. Ma ne ko xamoon naa ne doo ñëw, parce que xam nga ne boo ñëwee doo fa jëlee dara. Bu njëkk bi nga xam ne boo ñëwee am fa ab 20 000 wala nga diis ma sa soxla ma faj ko, daa nga ñëw. Mais cette fois-ci, c'est parce que boo ñëwee doo fa jëlee dara. Moo tax gisuma la.
Tey papa, tey lan ngay toog maam nga xalaat ko, nga xamante ni day metti ci yow, li ngay toog nga xam da nga koy xalaat ci bi ngay jamono bi nga xamante ni yaa ngi yoroon alal di dimbali nit ñi?
Waaw, non, lenn rek laa xalaat de loo xam ne mu may metti mooy ma gis ku ma war a dimbale te amatuma lu ma ko dimbalee. C'est mon seul regret. À part ça, les coups bas yooyu yi ñuy def, c'est le cadet de mes soucis. Xalaatuma yooyu. Xalaatuma yooyu parce que Yàlla ma koy fay. Yàlla ma koy fay, yow xam nga loolu.
Dëgg la.
Je ne souffre de rien. Je ne manque de rien. Machallah, tout ça à cause de mes enfants. Samay doom ñu ngi may épaulé, du ma lu ma soxla suba ba ngoon jot ñu def ko. Waaw.
Macha Allah.
Amoon naa ci sama biir am-am. Terewu leen ñoom ñu jàngi, liggéeyi.
Mais père, jamono jooju tamit gisoon nañ que ni foo musaan fekk artiste yi teral ko, ah, jamono jooju noonu. Ñu doon laaj si diggante ak Fatou Guewel.
Mais non, Fatou moom. Fatou moom beneen affaire la.
Fatou Guewel.
Fatou. Kooku lu gis nga Fatou. Lu lekk gor. Gor. Lu koy lekk boo ko séenee ŋaang.
Fatou Guewel Diouf.
Rëccuwuma li ma ko xamee, rëccuwuma li ma def ci moom. Dafa am xel, car macha Allah. Fatou dafa nite, car macha Allah.
Dégg naa daan nga yëg ci seenam may ko ay millions te doo ko yëg.
Billahi lazim, may ko yëg ci kii parce que la ma daan way ci xolam la ko daan tibbi. Way ma may ko xaalis. Gis nga loolu. Ni ma ko daan ooyee, ni ma daan may woyee, ma di ko may xaalis. Noonu la may toogee woo ma foo nekk, ma ne ko kii, mu ne ma ñëwal, ma ñëw.
Ba léegi nii relation baa ngi dox.
Mu yëkkati ñaari valise. Bu ci nekk ak yére. Lu ma sol Faatoo ko jënd.
Ma wax la dara ci Fatou pour te dire que Fatou niroowul ak yenn yi. Mas naa jóge sama kër, ne chauffeur bi taalal, mu taal, ñuy dem. Mu ne ma essence bi duñu yeggale fi ñu jëm de. Ma ne ko man yoruma xaalis, fanaanoowuma ko. Léegi mu ne nan la ñuy def, danañ paan de. Ma ne ko boo demee ba ci benn station rek, nga taxaw. Bu ñu solee ba pare. Ma ne waa ji yoruma xaalis, ah. Bu ma wàññeekoo jaar fi fay la.
Fay la.
Xam naa ne moom duma ci def dara ci loolu. Dina ko nangu wala bu ko nangu du ñàkk ku fa romb xam ma fay ko. Ni ñu déparé noonu di dem rek, topp tale bi, wàcc pont bi, pont wu Patte d'Oie bi, di dem rek, am ku ñu klaxonné. Chauffeur bi dama tons, ma ne naa, mu ne kee ñun lay klaxonné de. Ma ne ko taxawal. Mu seere. Ma ne nii, ne ko xool ci rétroviseur bi. Ne ko mais kii oto Fatou Guewel la.
Fatou Guewel.
Oto Fatou Guewel la. Ne ah, ma ne ko, mu ne waaw. Ma ne ko taxawal, mu taxaw. Fatou taxaw sama ginnaaw. Ma wàcc sama oto. Dem fekk ko ci biir oto, ma dugg. Mu ne ma waa Rawane Diagne, foo nekk yow? Yow dangaa mën a jëlaate. Yow gëj naa laa gis. Ma ne ko itte yi rek.
Dëgg la.
Rus naa koo wax ne aw ma lu ma jëndee essence, sama xaalis jeex na, rus naa ko ko wax.
Ndeysaan.
Ngoon mu ne ma, ma ne ko ana mbuum, gëj ngaa togg mbuum la mën a togg nag.
Ndeysaan.
Gëj ngaa togg mbuum. Mu ne ma ngoon bu, ma ne ko reer naa, danaa reer si ngoon mbuum. Wàcc di dem. Fi ma demee bay duggee sama oto, mu klaxonné.
Mu klaxonné la moom.
Ma wàññeeku ñëw. Mu ne Rawane Diagne, mu dugg sama oto. Dugal loxo ci poos bi, génne xaalis may ma. Amut.
Ndeysaan.
Yow yoroo xaalis. Boobu ay dollar ñoo xew. Mu yëkkati $200 ne ma am.
Jox la.
Xam nga loolu ko am xel a koy def.
Ba pare coloré bi nga xamante ni am na ko.
Rusoon naa ko wax ne aw ma. Mu ne Rawane Diagne, mu dugg sama oto, joxuma xaalis.
Joxuma xaalis.
Amul xaalis.
Dëgg la.
Mais Fatou du nit.
Alors comme ni nga ko waxee, mais tey.
Gis nga Fatou. Ca kaw ca kanam rek.
Ndeysaan.
Benn artiste du ko raw. Fatou Guewel. Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye.
Dama lay limal de. Fatou Ndiaye, Fatou Guewel.
Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye. Ah. Kii nan la tuddati, Kaolack. Mën naa la faa tudde Lamine Sène day bonde. Kooku daf may woo. Ma tuddal la keneen. Ndem si Yàlla Thione Seck. Kooku moom daf ma daan conseiller.
Sa relation ak Thione Seck tamit bëgg nañ ñu dugaat ci.
Thione suma xarit la woon. Du xaritu joxe xaalis.
Thione.
Wallahi al azim, musuma may Thione xaalis.
Ndeysaan.
Xaalis musuma ko yëkkati teg ko ci loxo Thione. Au contraire, Thione daf ma daan wax: Alaaji Rawaan, defal ndànk ci nit ñi.
Dëgg la.
Defal lii nii. Daf ma ci daan yee, moom mel ni ci seen biir la nekk. Mooy tul ñii. Wallahi ay conseil dëgg la ñeme. Wallaahi bu dee dëgg rek, ma nga àjjana, barke rasulillahi.
Na ko Yàlla yërëm.
Suma xarit la woon. May na ma fu ne nag. Te duma ko jox dara.
Moom bu mu lay wax loolu boobu fekk na maanaam kii woo quoi bu mu lay wax.
Non, booba maa ngi xaalis. Booba maa ngi xaalis. Musuma xam soxla Thione.
Mu mel ni loolu léegi jafe kii jafe na léegi ci artistes yi.
Jafe na. Musuma xam soxla Thione Seck.
Mais tamit dégg nañ que ni maanaam yow sa ñi nga xamante ne artistes yi nga daan dimbali, comme ni nga ko waxee, fekk leen seen teral leen, nekkul ci ñooñ kese, am na ñeneen.
Ah, am na ñeneen, mais xam nga nag man ñi ma defal lu baax rek laay tudd. Ñi ma def lu bon, bàyyi naa leen ak Yàlla. Te kenn defuma ci lu bon de, defuñ ma lu bon sax de, xanaa kañ. Bon, ni ma leen daan defale. Ñu toog daan ma ko ooyee naan ma am naa soxla, ma faj ko.
Loolu.
Loolu amatul, oowatuñ ma, te bu ma leen ooyee duñ ma jël.
Aussi tamit bëgg naa tamit ñu duggaat tuuti rek ci li nga xamante ni si relation ak Daba Seye.
Non, Daba Seye nag duma ci wax.
Mais nga wax ñu ci tuuti rek.
Daba sama xarit la rek. Sama artiste la. Daba kenn dàqu ko woy.
Daba Seye.
Kenn dàqu ko woy. Man mooy Sama waykat bu paasee Fatou Guewel, Daba Sey mooy sama waykat.
Moom daa nga sekk ak moom comme ni nga daan.
Waaw, jële naa ko fii, yóbbu ko VLC.
VLC.
Mu tëggi. Yóbbu naa ko VLC mu tëgg. Hôtel laa ko fanaanal, laa ko jëlal moom rek. Tëdd fa ak fecckatam. Jël naa ko fii. Ñuy inauguré benn kii, nan la tuddati, benn restaurant.
Restaurant.
Sacré-Cœur. Moom laa jëli. Mu ñëw, moo ma ko wayal. Jël naa ko fii Daba Sey. École Dior. Directrice bi ki ko moom, madame Diallo. Bàyyale ma doomam bu ñuy wax Bintaloo. Ma waaxu woo faat woo Daba Sey. Ne ko journée bi, cérémonie bi, yow laa bëgg nga way ko. Mu ne ma amul benn problème. Jour ba mu xam ne ci la ñuy def cérémonie bi, tant foofu yëpp, waa école Dior yëpp di ko xaar. Ma départ maag sama chauffeur, ñu ànd dem jëli ko ba mu ngi dëkk Fass.
Fass.
Waaw, ma dem jëli ko, oo ko, mu ne maa ngi solu.
Yow sa jëm bopp yaa dem foofu jëli ko.
Waaw, jëli ko, mu ne maa ngi solu. Bi mu solu, fekk na jëkkër ji jóge Espagne ñëw bett ko. Bett ko. Mu woo ma. Ne ma Rawaan. Ma ne waaw. Mu ne ma dootuma mun a ñëw. Ma ne ko ñëw fan? Mu ne ma dootuma mun a ñëw ci réception bi. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma sama jëkkër jóge na Espagne ñëw, vraiment duma ko fi mën a bàyyi di dem quoi. Ma ne ko da ngay wax, mais nit ñaa ngi toog di la xaar. Tu es programmé, nga naan ma da ngay nga bugg ko def programme. Mère coupé ko, taal sama oto di dem. Booba il faisait tard, aw ma keneen ku ma mun a jël pour ñu ñëw. Bi ma départ génn rek, jëkkër ji ci boppam moo ma woo.
Mooy Mor Mané.
Waaw, Mor Mané. Ne ma Rawaan, ma ne naam. Mu ne ma waññeekul nga ñëw jël si Daba Sey. Man damay tukki te yéen laa koy bàyyeel. Kon duma ñëw mu yàq seen, ma yàq seen diggante. Ñëwal nga jël ko. Ñu ànd. Keroog ñun ñett ñoo ànd ci sama oto, départ dem. Daba Sey toj foofa. Wëlbatiku ma indiwaat ko këram ak Mor Mané.
Ak Mor Mané.
Kon xam nga Daba jaar naa ak moom fu ne.
Alors
lenn rek moo ma ci metti. Su ma ko ooyee dootuma ko jot.
Ak yow fi nga ne yàgg nga ko yóbbu muy joué yëpp boo.
Heure bu ma ko ooyee duma ko jot. Mor Mané laay jot, mu ne ma Daba nangam nangam nangam, ma ne ok.
Lan moo waral loolu?
Non, je ne sais pas. Dara du dara, xaj na dafa amul jot, foofu rek laa ko mën a wéer.
Mais tamit papa, ak fi nga xamante ni yéen ñaar jaar ngeen fa.
Mel ne la ba léegi Daba mooy sama woykat, dara mënu ko dindi. Dara mënu ko dindi.
Moom mu ne seetaan peut-être bu ko seetaanee xam. Peut-être
mooy sama woykat. Bu paase Fatou Gueye moom kenn mënu tey yem ak moom.
Fatou
ci man. Mais bu paasee Fatou Gueye, mais Daba Sey moo ci tax. Oui, mooy sama woykat Daba Sey.
Alors comme pa kii père ni nga ko waxee, yaakaar naa ni wax nga aussi sa jaar-jaar, wax fi nga xamante ni jaar nga fekk artistes yi. Alors tamit dafa mel tamit lii tamit gis nañ ko ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Omar tamit, moom amul tamit dafa nañu bari ci wàllu maanaam waykat yi. Teral na leen fu nekk. Moom aussi tamit dégg nañ tamit mu ne moom it comme nii rek neen déggatu kenn ku ko way mu mel ne.
Cheikh Amar.
Cheikh Amar, waaw.
Waaw.
Léegi dama bëgg expliquer, ma laaj la tey jii nii yan yeete ngay joxe ci nga xamante ne am nañ xaalis di ko def ci li nga xamante ne ay di may ay artistes xaalis, te bu affaire yi kii doo gis kenn.
Non, de toutes les façons daal, li ma am te di leen ko conseiller mooy boo yoratee, xamal fa nga koy dugal, xamal ña nga koy jox.
Boo yoratee.
Te secteur la boo xam ne man fenn laa ko yemale: jabar, doom.
Tey boo seetaanee gis ku yëkkati ay millions fekk artiste fu mu taxaw jox xaalis, lan ngay yëg?
Mais yow loolu dafa bari sax, ñu ci bari mën naa laa citer ay fukki nit ñoo xam ne daa nga leen gis and da nga leen a gisate, déggatoo leen fenn. Nit ñi noonu lañ mel. L'ingratitude est humaine. Nit dafa ingrat, dafa naqaree xam. Di nga ci gis koo xam ne da ngay yaakaar ni kii foo dee mu dee fa, Kii daf laa bëgg, nga dem ba ci kanam, ngay doog a xam ne ndekete kii, pendant tout le temps qu'on cheminait ensemble, il me trompait, daf ma daan leurrer. Nit dafa lëndëm. Moo tax ku ci yorati war ngaa def ndànk. Ku ci yor war nga def ndànk. Man nag maa ngi sant Yàlla. Xam nga lu tax may sant Yàlla? Soxla bu ma am, Yàlla faj ko. Soxla bu ma am, Yàlla faj ko. Est-ce que xam nga ne Abdou, am na benn Tabaski?
Benn Tabaski.
Ma waroon a jënd xar. Il restait ay 4 jours. Yoruma lu mat 10 000, 10 000 francs. Ma tëdd sama saal. Ma ne Yàlla, Yàlla, ñetti yoon. At mu jot daanaa maye lu mat 38 moutons ba 40 au niveau de Kaolack et Dakar. Képp ku amul woon xar, xamoon nga ne Rawane Diagne dina la yeewal xar. Ren nag man awma xar. Ñooñu ma daan jëndal ay xar, fa ñu toll woon ba ma di leen jëndal xar, foofa laa toll man Rawane Diagne. Mais nag diisuma leen ko ñoom, parce que ba ma leen koy defal yaakaaruma woon ñu fay ma. Mais yow Yàlla, yow laa yaakaaroon. Damaa bëgg nga may ma xaru Tabaski. Billahi azim laa la wax. Dama bañ mu gudd, dama koy tënk rek. Ci dans la journée ñi ma oo te yaakaaruma ko woon, xam ne Yàlla leen yebal ci man, ba ma ko dajalee mat na 500 000 yu ma yor. Nga xam ne kenn du Yàlla.
Kenn suñu borom kay.
Booy def rek, defal ngir Yàlla. Yàlla moo ko wax. Boo jaaxle, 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 bëgg mu faju, ay woo nii naanaa nga ma ay tur ak yi sëriñ ak yooyu. Xam nga bu gën a gaaw? Seetal loo mas a def ngir Yàlla, Yàlla faj ko ci saasi.
Nekk lu am.
Seetal rek loo mas a def ngir Yàlla rek nga nettali ko, ne man day mas naa def lii te dara taxul woon ak muy ragal Yàlla, lu dul ragal Yàlla, yow Yàlla dong yaa tax, dama bëgg loolu nag tey nga fay ma ko. Billaahi mu faju ci saasi. Ça, c'est moi qui te le dis.
Am na solo.
Dee leen def ngir Yàlla. Na ñuy def ngir Yàlla.
Te bañ di ngistal.
Am nañu ku ma ko wax: mais Rawane, yow tu brassais des millions, léegi yoritoo million. Te ñu bëri ñi jaaroon ci yow, ñi jaaroon foofu dañoo dof, mais yow tu es plus lucide. Yëngalu la.
Am na sax Waaw.
Yaa ngi kaf, yaa ngi ree. Ma ne ko mais man dama daan def ngir Yàlla. Defuma woon pour ñu fay ma ëllëg. Xam nga ñoo ñuy def, dañ ko doon def pour que ëllëg ñu fay leen.
Ñu fay leen ko.
Man je ne m'attendais rien de
D'accord.
Loolu mooy problème bi.
Alors comme ni ko suñu papa waxee, ndeysaan, mu nekk nit ku baax tamit, oyof loolu. Yaakaar naa boo toogee ak moom, def ak moom émission sax, doo bëgg mu jeex parce que da lay yedd, wax la li nga xamante ni maanaam leçon yi am solo daal, moom dafay génn di ko joxe. Alors papa, duñ def lu dul jox la nga tàggatoo ak mbokk internet yi. Xam naa ne sax ñu leen doon seetaan doyaluñu, man aussi doyalu ma.
Noonu la, noonu la, noonu la, yoon du yem ci benn. Kontaan naa trop, parce que yii bu ma koy wax damay défoulé wu. Daf may permettre ma génne lu bëree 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 bëri.
Dëgg la.
Man nag du ma def émission te gërëmuma samay jabar.
Am na solo.
Parce que force bi, su ma ko amee ba léegi, jabaree tax.
Jabaree tax.
Sama awa kenn du moom. Kenn du moom. Du ma toog ba mu won ma ne amoo. Ba may amit mësuta beew, au contraire.
Ay bu nekkoon jamono ji.
Non.
Amatuma, dañuy dem.
Elle n'est pas mondaine. Xamul sax ay affaires yi puukare yooyu. Xamu ko. Ma kontaan ci lool. Xam nga lu tax? Boo ma gisee ci série Mariama, may éduquer xale yi.
Di leen teg ci yoon.
War nañ ne mais est-ce que kii ay doomam sont éduqués? Alhamdulillah, côté boobu, sama jabar moom remplir na ko. Teg na leen ci yoonu siraatal mustaxima. Jàngal na leen, yar na leen.
Ndeysaan.
Maa ngi ko ciy sant di ko ci gërëm. Ma yor nag beneen deuxième femme.
Fii kooku it, macha Allah. Waaw, nekk ak yaayam ak papaam, ñu di ko yedd, di ko encadré, naan ko muñal, mu muñ.
Ñu ko yar. Lu am solo.
Te muy xale nag ba pare nangoo muñ. Moom daal maa ngi leen di ñaanal. Yal na leen Yàlla jàppale.
Allahumma amiin.
Bi jaay si di lu jot.
Allahumma amiin.
Loolu daal laay ñaan, kontaan trop nag ci Feeling. Yal na ngeen toog ba yor seen télé.
Allahumma amiin.
Seen télé ma toog, ngeen di ma interview.
Incha Allah.
Yow Yàlla dina ko def.
Allahumma Allahumma amiin, allahumma.
te dina ko def. Merci Abdou. Merci beaucoup.
Alors mi ngi noonu, comme suñu mbokk internet yi, yéen a ko doon laajte suñu papa Rawane Diagne. Tey moom lañ dalaloon. Alors mu wax ci li nga xamante ni maanaam ci wàllu li nga xamante ni doon na ko dund, wax tamit ci wàllu série bi nga xamante ne moom la ko ñëpp xamee, mu nekk Mariama. Di leen wax dig daje ak keneen. Di jaajëfal Ali, moom moo nekkoon ci cadreur bi. Jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.